Waaw, wolof yi dañuy wax ne li nga jàppoon du mel nii, ku ko bàyyee di jig na la. Maa ngi siyaar ñëpp di am mbégte bu baax. Kàddu yi nga may laaj, nga laajee ma ko ci kër Serigne Moustapha moom Cheikh Abdou Lahad, bokk ci samay royukaay ci Sénégal. Ñi may roy ci Sénégal ci baax ak taalib, moom mi da caa bokk. Te dama koy wax màggalu daaru fu ne, dama koy wax ne ko du ma ne dëkk bi yaa ci gën, waaye man kenn gënalu ma la fi. Li Sëriñ Tuubaa bëgg, mag ña newoon ci toppatoo taalibe yi, la mag ña daa dund daal moom lay dund. Xeebul kenn bisam, ak noo mën a toll nag, ak noo mën a sant. Kon li ñu koy ñaanal mooy mu yàgg fi te wér. Man na su ma sañoon dana fi yàgg, dana wér, ndax wóor na ma ne amal na taalibe yi njëriñ. Man de ku ko respecté laa, ku ko bëgg laa, ku naw doxalinam laa, ba damay roy ci moom. Kon nag yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Lii mu nekk tam mooy li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bëgg. Sëriñ Tuubaa amul lu dul taalibe yi. Te ñun ñii nga xam ne dañu ne ak njabootam lañ, lim ñu sant mooy ñu fonk taalibe yi, li war suñu diggante ak ñoom ñu di ko def. Man nag mënuma ko matal, waaye moom mi ngi ci. Kon nag Yàlla na fi Yàlla yàggal. Ñu fekk ko at yu baree bare, te at mu jot nag Yàlla na nga gën a wér. Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Sëñ bi sama.